أنا جواز ويا الأمانة فما لنا سواك وأنت البار يا الله في برزخ ما قبل كل ودار والتق بنا وبأفي الأولياء الله. أنا جواز ويا الأمانة فما لنا سواك وأنت البار يا الله في برزخ ما قبل كل وزارا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله وأسقنا ما أخا من مائك وشريما.
Comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Bu ma duggee léegi, fekk naa Waly ak xale yi ak ñoom Bugaan ñëpp, ma ni leen du courage, ndax kilifa gu toll nii bàyyi su wàccee ay xale, da ngay mel ni dañ la yóbbu ba ci benn àll ñu bala fa, nga war a débrouiller pour génn ci. Na leen jàppale. Vraiment am nañu tey yeewu bu metti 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 metti. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Vraiment am nañu tey lu metti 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 metti.
Ah Youssou, banaaw ba nga déggee information bi nan la la def ba nga xëy yeewu dégg ko?
Information bi moo yee ñëpp, moo yëkkati ñëpp ci lal wàcc leen, ndax am naan loo xamee ni bu xewee buntu amatul, jóg rek mooy. Donc mbetteel day waar, day waar, day waar. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Merci beaucoup, Youssou.
Di tiislu comme ni Sénégal yëpp di tiisloo rek, waaw, ndaxte ku Sénégal yëpp bëgg, un grand monsieur, un grand monsieur de la culture, ku bëgg culture, ku bëgg njaboot, ku bëgg mbokk, ku bëgg xarit, jàppale ay rakkam, jàppale ay mbokkam. Ah, li nga xamante ni moom la nekke woon Thione, ah, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Te woy na, woy na àdduna, woy na dund. Boo juddoo woy na ko, booy dee wax na ko, woy na ko, woy na bisu boo deewee ca an dëj, woy na ko, ah, woy na lépp, ah, woy na lépp, woy na diggante nit ak morom, nga am sa banaana bëgg a lekkal keneen kaani, loolu woy na ko, woy na lu ne. Ah, ku mel ni Thione jafe na ci musiciens yi. Non, non, Thione, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Man nag te di sama xarit, damaa dem di ko wax: "Thione, kaay ma invité la Galeya bi." Mu ne ma maa bañ. Xam nga Thione dafa neex. Mu ne ko léegi nag, mu ne ma non, dama lay woyal Bantamba parce que def nga ci réew mi loo xamante ne musuma gis ku ko fi def. Ma wax, mu ne ma, ma xëy rek dégg Bantamba woy wu rëy woo. Thione la, Thione kenn du moom. Ah, moo tax tey jii mu fii mel ni, waaye nag nii de mooy àdduna nag. Booy dund, defal jëfi kuy dund, ndax bis boo fi jógee mu rafet. Thione rafetal na ba dem na. Ah, teg na njabootam nag fi mu leen war a teg. Léegi nag continuité la. Wally, c'est le prolongement de Thione. Waaw, Yàlla won nañu ko tey dimanche, ñaari dimanche yi xam nga wuute na. Xam nga dimanche bee la amoon ak dimanche tey bii li am du benn. Yàlla won nañu suñu, won nañu bopp, won nañu ni moom moo fi ne, keneen newu fi, Yàlla moo fi ne, Yàlla rek moo fi ne. Waaw, yal na Yàlla xare ko àjjana. Jërëjëf waay.
Bi ma koy xam mooy bi ma jógee Saint-Louis ñëw Dakar, ñëw dëkk Pikine, tali bu mag, mu dëkk tali Icotaf ak tali bu bees. Dam daan dem këram di fa yendu, mu ñëw sama kër di fa yendu. Dañuy gungente sax deux à trois fois dans la journée. Thione moo ma faire découvrir la musique moderne sénégalaise, parce que daf ma daan jël, man ak moom ak Doudou Seck, ñu dem fekk ji ko balafon, toog, moom yëg ci kaw la sur la scène, woy ba 5 heures du matin, ñu pare, ñu duggaat suñu clando, ñibbi Pikine, dem jël suñu ndékki, ku nekk dem këram. Li ma gën a neex ci Thione nag, sama diggante ak moom, mooy sincérité bi nga xam ne moom la suñu amitié amoon. Xam nga amitié mënul weesu ku lay nemmeeku, du yónni ci yow di naan seet leen sama waaj ndax mi ngi si jàmm.
Ñëpp gi xam nañ ni on a fait même un duo ensemble, mooy morceau Mapend bi. Biñ koy def, dafa ñëw ba sama kër sur la route de Yène, ñëw passé fa la journée, ne ma bàyyi naa lépp ci sa loxo, man maa trouvé lieu bi, ñu def ko fa la yendu bés boobu. Amul lu amul amul daal xaar ma Yàlla sama digganteeg Thione. Après ces déboires, je pense que ni toog na lu yàgg nanguwul génn. Bi ma demee ni ko: "Thione, il faut nga génn, Sénégal yi xam ni que tu es vraiment vivant culturellement." Moom mooy si anniversaire u Daande Leñol. C'est la première fois le Thione Seck génn yéeg sur la scène. Wally fi mu ne woon dafa bàyyi soirée ñëw fekk ñu foofu, mu ni Wally: "Kii mooy sa baay, kii mooy sa papa, soo ma gisatul jàppal ci moom." Waaw, kon nag mën naa wax ni ñun perte nañu la musique sénégalaise, parce que c'est un grand parolier, un très grand musicien, un très bon musicien, quelqu'un qui chante juste, qui ne chante pas di def ay fausses notes, qui a une mélodie boo xam ne bi c'est exceptionnel, mais en même temps quelqu'un boo xam ni il a compris très tôt que ni musique du rek entretenir les gens, c'est quelque chose boo xam ne da nga war a participer, éduquer sa population, éduquer la jeunesse. En tout cas, sur ce plan-là, je dirais vraiment Thione Seck zéro faute.
Yéen ñaar, kan ngeen gëj a déggante?
Ñëpp koo bokk muy Thione Ballago Seck génn àdduna tey ci fajar, nga taxaw ko, ñu war ko denc nii. Lan nga yëg ak lan ngay wax?
Ah, li ma yëg doy na waar, mais à part inna lillahi inna raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jullit moom bu ñàkkee daana alhamdulillahi rabbil alamin, parce que si moom la ñu jógee, si moom la ñuy dellu. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom, ku pare rek dem, Yàlla napp sorianto nag. Waaw, li ma yëg nag mooy moom la ñëpp yëg. Man gëj naa gis lu demee nii, war a def ni cool yi ne kul kur bari mbooloo ba nit ñi kenn xamul sax, ku nekk da nga foog yaa moom néew bi. Doy na waar, doy na waar. Donc léegi problème daal, en tout cas Thione, li ma xam ci moom daal mooy nit ku baax la woon. Man personnellement sama xarit la woon, sama mag la woon, sama confident la woon, sama lépp la woon nag. Boobu moo ko si gàttal, sama lépp la woon. Waaw, maa ngi koy jaale sama naataango Youssou Ndour, Baaba Maal, Kiné Lam, Omar Pène, ñun ñëpp, parce que ñoo bokk génération bi, ku lim juum nag. Waaw, di ko jaale toute la famille culturelle sénégalaise, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale waa Afrique, di ko jaale waa adduna bi yëpp, parce que Thione était une dimension exceptionnelle. Donc métti na nag, waaye nag dañu naan alhamdulilah rabbil alamin rek, parce que tamit le problème depuis mu dégg dëj bi ak léegi, peut-être tension ba xam ne wàcc, parce que boo gisee say mbokk ñu la wër ak ni ñuy ñëw wane ni seen coofeel ci moom, dina la xaw a pompe gën la jox fit nga taxaw quoi. Mais vraiment doy na waar, doy na waar laa war a wax, mais dama naan alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla xaru ko àjjana. Maa ngi koy jaale mbokkam yëpp, waaw, di ko jaale sama bopp man mii ak sama naataangoo yëpp. Waaw, parce que bu nekk wax ji moom dañuy continuer di wax, di wax, di tourner rek, ah, di tourner rek. En tout cas daal mën naa seede si moom. Waaw, on a toujours été ensemble. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit ku sell la, nit ku jullite la, nit ku dëggu la. Waaw, jullit nag boo jalee yooyu yëpp, voilà. Donc nit ñi nag tamit nañuy continuer wax rek naan lii ak léegi lii, waaye ku dëggu, dëggu mooy gis mbir wax ko ni comme ni ko war a waxee, doo bàyyi ba nit ki dem nga wax si ginnaawam. Thione loolu la Yàlla defoon ci moom te ñëpp xamal ko ko nag. Yàlla na suuf woyof si koom, yàlla na Yàlla xaru ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Yëg naqar bi ak tiis bi. Muy kii nga xam ne mooy Thione Seck, di légende ci musique sénégalaise, di bàyyi ci Wally. Mën nañu wax ne sam di bàyyi ci yow, di yaay ci yow. Lan nga yëg yow tey en tant que artiste musicien?
Xol bu naqari, xol bu tiis, ndax Thione sunu papa la ñun ñëpp. Duñ ko sax sàllalu, papa Thione lañ koy tuddee, lañ ko daan woowee. Donc tey Sénégal moo perte, musique africaine moo perte, muy sunu papa Thione Ballago Seck. Ñu am ci naqar nag, ndax xajoon na fi ba ci kanam pour wéttalu ñu. Donc ci dëggoom, ci sincérité am, ci gëmoon Yàllaam ak aussi nangoo liggéeyam. Kon ñu ngi koy ñaanal fële mu jëm, Yàlla na ko fa Sëriñ Borom teeru, yonent bi teeru ko, Sëriñ Tuubaa teeru ko fa. Jërëjëf.
Fan nga ko yëgee?
Grand, maa ngi lay fay. Ça va.
Fekk la fi ak naqar ak tiis lañu yeewoo ñun ñëpp. Li tiis li dal suñu kaw mi Thione Seck bi nga xam ne sa mag la woon. Nga sësoon ci moom rek mu jóge fi, lan nga yëg ak lan ngay wax tey?
Waaw, damay sant suñu Borom d'abord, parce que daf ñu bett ñu ñëpp et que Yàlla konaa moom mooy Yàlla. Te nag day jël saa su ko neexee, te amul comme moom ni mu ko waye woon, amul pardon, c'est-à-dire xaaral, parce que bu doon xaalis képp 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 képp, tey ñu bari duñ dem. Bu fekkoon ne ku mën a taxaw wala ñu lay ñaan wala ay intervention, kon kenn du dem. Mais konaaw dee mënta ñàkk, te Yàlla jël na ko foo xam ne bett nañu. Dañoo yeewu yem ci ñii, dañ leen a yee.
Ba léegi am na ñoo xam ne gëmaguñ ko. Ah, sant suñu borom rek, parce que moom xam naa ne moom àdduna dafa doy waar ba nga xam ne da ngay teg ay projet, am ay yéene, te xam naa ay yéeneem, xam naa ay projet yi mu teg goon am ak yi mu teg ak yi mu doon bëgg a teg. Mais gis nga Yàlla, maanaam di nga tabax sa kër sax ba mu jekk, nga war a dem, nga war a dugg, non doo fanaan. Mënuñ ci dara, dañuy dolli gëm suñu borom te xam ne bu fekkoon keneen mooy ñëw, keneen mooy ñëw ku ci jël koo xam ne dafa mel ni comme ñun, xam nga du jël. Waaw, kii jël kenn gisu ko, te kii jël moom par force day jël, mooy suñu borom. Sant rek, sant rek bi nga xamee ne moom, ah, ñu rafet njort ci moom loolu nag, parce que taxaw na waa këram. Lees mi li may xam na ko. Ñun biñ nekkee xale, ñu ngi nekk xale, bi ñu màggee di xam di xàmmee. Ci dépense boo xam ne moom, maanaam ci dépense, maanaam ci wërsëgam lañ doon joxe dépense boobu. Papa ngi dund, yaay ngi dund, ay tante ñi ngi dund ci biir kër gi. Ci doon joxe dépense. Man mii dem naa ba bëgg na màgg, dem di jëli dépense, jël na dépense presque ay 20 et quelques années. Ak ay location yoo xam ne ñoo xam ne ñu doon fayal luyaas, ñoo xam ne tey ñoom dañ ko jiitu. Am na ñoo xam ne ba léegi nii, xanaa nii nii moom moo doon fayal luyaas. Loolu nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën koo relever, di ko jéem ci moom aussi pour defal ko ko ni mu ko doon defal, parce que lu bari sama loxo bi la jaar. Ba muy tabax kër ga ca Pikine, jënd ko, teggi ñam war a teggi, parce que comme noonu la sariya wax. Man mii maa assisté lépp bi mu rasé kër ga ba mu man mii maa assisté lépp, xaalis bépp sama loxo bi la doon jaar. Ma doon supervisé te maa ci gën a nekk xale. Loolu du ma ko fàtte mukk, confiance boobu ak li la kii di wax léegi, dépense bi ma daan jëli. Su masana buñ masana tuuti ñol-ñol ak soit moog frère am wala sœur am, sama yaay ji ko jur. Ma gën a nekk xale, mais daf may wax ne ma, daf may woo mu ñëw ne ma dama la wax sa xarit. Kon man sama xarit dem na, sama mag, sama papa, suma yaay, waaw, sama lépp, te moom moo tax gannaaw Yàlla ñuy way tey. Loolu moom kenn mënu ko weddi, moo tax gannaaw Yàlla, parce que moom bu nekkoon waykat ñun duñ nekk waykat, duñ mës a nekk waykat, kon ñu ngi ci leneen. Donc su ma la toppee xam naa sama bopp. Gannaaw ngeen ne nga wax mënta ñàkk, mais wax sax dafa jotagul woon, parce que ni mu demee la, damay dëgër dëgërlu nii rek. Mais am na ko ma woo léegi ku ñuy wax bindu ba, dafa ne ma yore laa xalaat, parce que xam naa ne sa xarit la. Donc sama xarit la, xaritu ñëpp la, mais man sama xarit la woon. Wax maa ngi lay wax léegi ne la bu problème amee sama yaay man lay woon na ma dama la wax sa xarit.
Rakk nga woon, doom nga woon.
Léppam laa, léppam laa woon, te wax dëgg Yàlla te xam naa ki mu doon. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, te fii mu jóge fa mu jëm mu gënal ko lool ba mu dee ci woon sax yéex a dem bi. Ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah mi nga xam ne mooy wasilaam, ndax moom lu mu jur rek sédd na ci yeneen. Donc dañu rafet njool, Yàlla baax na, jërëjëf.
Mais grand, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla bu soxlaa. Man la Alassane Ndiaye, ñu may woowee Leez. Waaye sama grand la, sama lépp la. Coon bi ma koy xam boobu R12 la yore. R12 yàgg na, ñu nekk parcelle. Coon musul changé ci man ba bërki démb envoyé na ma message. Donc coon daal mënu ma wax ci moom quoi, parce que bërki démb, xam nga démb la woon anniversaire am. Démb la woon anniversaire am. Envoyé na ma message di wax ni ma mel ci moom. Léegi ay kilifa lañ par rapport ak ni ñu meloon. Donc daf ma daan wax ni ma yow laa gis nit koo xam ni ku ma tegal kaamil ma waat ni da nga ma bëgg te bëggoo ma dara, Yàlla rek moo tax, ndax connaissance bi ba ma koy xam R12 la yore, nekk parcelle. Waaw, maa lànk bul dof. Waaw, man maa ko joué defal ndànk, defal ndànk bul dof. Man maa ko joué ak Trondo Wali. Après maa nekkoon planton bi, après ma nekk directeur bi, maa génne bul dof. Yooyu yëpp sama grand la, du xaalis du dara. Daf ma doon wax naan ma album bii ñaanal rek léegi mu génn, dugal ci kii bi nga xool. Kéba mii lim la wax yëpp moo gënoon a jege coon ci rakam yi. Dépense bi moo ko daan jël si buntu Kilimanjaro. Léeg-léeg man maa koy déposé Pikine. Ñoo daan nekk ba bër set. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Vraiment man Affaire bi daf ma bett. Sama grand la. Ku la envoyé message même pas 2 semaines di wax ni ma cofeel bi ma mel si moom. Yàlla ñëw ak dogalam. Nañ sant Yàlla parce que lii lépp wooy na ko. Lii lépp wooy na ko. Donc yàlla nañ ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexuñu. Jërëjëf.
Sunu papa Assane Ndiaye lañ taxawal, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw bu ñu la jaalee lii nga xam ne ñoo ko bokk muy naqar ak tiis di Thione Seck nekkoon sa mag, nga nekkoon nag ci moom, yow lañ koy gën a jaal. Lan nga yëg ak lan ngay wax tey?
Waaw, xanaa wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ba pare tamit damay wax ne du ñun rek ñoo ñàkk, Sénégal gi yëpp ñàkk, àddina bi yëpp ñàkk aussi. Donc boo xoolee ni mu demee nii nga xam ne ay mbokkam sax mënuñoo jot ci moom ndax ay soppe ak ay jegeñaale. Donc dañuy santaat Yàlla te naqar wi ñu xam tamit jàpp ne que tamit ñun ak Sénégal gi yëpp ko bokk, ñun ak àddina bi yëpp ko bokk. Kon nag dañ koy dolliwaat di ko jaale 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 àddina bi yëpp, Sénégal. Waaye moom wax dëgg Yàlla moom xaaroon na bis bi, xaaroon na bis bi. Donc du ñu mën lu dul def rek di ko jaale àddina bi yëpp, voilà.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Bon, xam nga mooy li may faral di wax rek, xam nga nit moom, nit bu la yaree ba pare jàngal la métier, parce que tey booy xool tey suñu famille yëpp ku ci woy tey moom moo tax. Waaw, ginnaaw Yàlla. Donc te kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla jàngal na la ba li ngay def mokk na. Donc ba pare man personnellement maa ngi koy wax ci benn émission bu ma doon def jamono yii passé ak Pape Diallo. Thione Seck tey boo ubbee woon xolam, Assane Ndiaye nga cay fekk. Assane Ndiaye boo ubbee xolam, Thione Seck nga cay fekk. Parce que nit ki bu la yaree, nga xam ne li may faral di wax rek, Thione benn caabi nekk la ma sa am, ba ca des man mi maa ko yore. Donc lépp man la woon. Donc wax dëgg Yàlla ñëpp ñàkk nañu de, waaye man moom ñàkk naa.
Mais Assane, ñu gis ne premier albumu Thione Seck ci nga participé.
Ñaan gi waaw. Muy papa, muy album Papa je crois. Album Papa laa njëkk a def sama premier morceau ci àddina. Mu génn, nit ñi xam ko. Nit ñi sax di jaawale, dañu yaakaaroon ne sax Thione la. Waaw, far nag Yàlla sama borom dogal loolu, morceau bi tamit nag génn, wax dëgg Yàlla. Ah, yéeme na daal, doy na waar daal, doy na waar, doy na waar, yéeme na. Waaye sant Yàlla.
Bés boo xamante ni bés bu yéeme la ci réew mi.
Waaw, dëgg la.
Ki nu ñàkk.
Waaw, àddina mooy li ma wax rek. Ku am ku la jooyle sax waroo jooy. Waaw, te waxuma la Sénégal waaye àddina bi yëpp. Et puis boo xoolee li nekk fii rek nga xam ne ñi ko gën a jege sax mënuñu ko jot. Ndax ay soppe ak jegeñaale. Yàlla bu ko cat jiitu rek. Yàlla bu ko cat jiitu. Waaw, ñu ñaanal ko Yàlla rek. Merci beaucoup.
Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak sa papa Thione?
Boobu denc ba pare.
Dafa metti, dafa metti rek. Maa leen ko ñaan, maa leen ko ñaan, baal maa leen ko ñaan kaay.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen ziar.
Waaw, tey nag ñu yëg ñun ñëpp tiis bi Sénégal, àdduna sax laay wax. Yow mii nga xam ne da nga nekkoon koo xam ne xaritu Thione nga woon, ba pare nekk bàyyi Wally, dëkk ak Wally. Lan nga yëg ak affaire bi noo ko dundee?
Waa, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko delloo lépp ci Yàlla, di sant Yàlla. Te xam ne li mettitu àdduna yëpp la, ñëpp ko yëg. Thione Seck monument la. Kon bu ko Yàlla jëlee, àdduna yëpp ko yëg, àdduna yëpp koy mettitlu. Di wax ne nag àdduna ah nii rek la, ki ñu fi indi moo ñu moom. Kon bu ñu soxlaa du laaj kenn, parce que bu lay indi du laaj kenn ne daf lay indi. Bu la soxlaa di la jël du laaj kenn, day ñëw rek jël. Xanaa kay li ci des mooy ah ñun ñëpp ñu takkuwaat te xoolaat suñu bopp rek. Te delloo suñu xel ci Yàlla te yéenante jàmm. Parce que bis bu mel nii warul yem tey rek, rafetal ku ne di saafoonteeg sa morom, te bu ku ne génne ci dëj bi ku ne dellu sa manin, loolu dañ ko war a moytu te yéenante jàmm, di ñaanalante te xam ni àdduna bi ñoo ko bokk te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di ñaan jàmm ci àdduna bi, di ko ñaan surtout ci réew mi ñu ne, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Thione nag fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jóge ci barke Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin père.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, tey nag ñëpp yëg tiis bi. Naqar bi, yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw fi. Mu nekk loo xam ne bett na loolu, waaye nag tiis la boo xam ne ñëpp a ko bokk, àdduna, Sénégal la, lan ngay wax?
Waaw, xanaa di dellu ci Yàlla rek, moom mi nga xam ne fa la ñu jóge woon, te xam ni ñàkk nañu lu rëy loo xam ni bett nañu, bett àdduna.
Ñàkk waajur wu baax, wax dëgg Yàlla, waajur wu nekk nitu dëgg, waajur woo xam ni amul lenn lu muy raayal nit te Yàlla rek taxul ak Seydina Muhammad. Barke alxuraanu karim. Thione, Papa Thione, ku ko xam-xam ne amul lu muy raayal nit te Yàlla rek taxul ak Seydina Muhammad. Kon nag ñàkk nañ lu rëy, ñàkk nañ lu mag, di ko jaal nag Sénégal, di ko jaay, di ko jaal àdduna. Ku ne mën na koo jaal sa bopp, ndax waajur woo xam ne doo dégg Thione, Papa Thione rek ngay dégg. Mag ñeeg ndaw, xale yeeg ñëpp, paa yeeg mère yi, Papa Thione. Kon fii mu jóge, fa mu jëm, yal na ko dàqal ci barke Seydina Muhammad. Yal na ko Yàlla fay xolam, Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Te nag am nañ ci njort nag. I sax ba ni Papa Thione doom ju mu jur Seydina Muhammad la la tudde. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Doom ju mu jur Seydina Muhammad la la tudde ak waa kër Seydina Muhammad. Ñu jigéen ñi waa kër Seydina Muhammad, ñu góor ñi Seydina Muhammad. Kon nag am ñàkk nañ loo xam ni Yàlla moom mooy seet lu ko neex mu def ko. Vendredi la woon anniversaire am bii passé barki démb. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag di ko jaal àdduna bi yëpp, yal na ko Yàlla yërëm.
Ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Tey nag ñun fekk la fii, ku la fekk rek xam ne da nga am lu la metti, am nga naqar loolu, waaye am nga mbégteel. Muy lu ñu bokk tiis bi, muy lu ñu bokk tiis bi, ñëpp yëg ni Thione Seck jóge na fi.
Xam nga Thione Seck, nit boo xam ne kenn xamu, ñu bëri xamuñu ko. 99 laa commencé liggéey ak moom, nekk xale bu ndaw. Album bu mu génnee de 99 à 2009, man maa def communication bi. Liggéey nañ, mu nekk sama mag, nekk sama xarit. Su ma la waxee ne la tout dernièrement tëral na benn télé bu tudd Balago TV. Bërki démb laa pare def programme mu Balago TV. Bërki démb laa ko pare. Mu ne ma day génne, mu génne, mu def benn album bu tudd Sang yi. Woy ci Maam Maodo, Baye Laay, woy ñëpp. Mu ne ma nag ma koy génne, ma ne ko koor gi day ñëw yàq sama promotion. Bàyyil ba après Korité ma defal la li ma bëgg. Mu ne ma amul benn problème. Mu nekk nit bu nga xam ne chaque jour ñooy bokk boolu añ bu ñuy lekk maa ngi moom. Jamono jii ñu toll li ko lii, c'est-à-dire ba sama yaay ba mu gaañoo sax mu ngi woon ci armée yi. Ndeysaan. Mu nekk nit bu nga xam ne nit bu baax, nit bu jullite. Thione waxtu du ko raw. Nekk nitu nit, nit bu am nit Thione daal, nit du valeur, nekk na nit bu nga xam ne moo ma mag, musuma ñàkkee kersa, musuma xas, musuma wax lu ñaaw, barki salaatul fatiha. Te fu ma amee lu ma metti mu fajal ma ko, billaahi wallaahi taalaahi. Bañ na ba waa këram soo xee ñun la kii mooy copain am. Te ñëpp ma xam ak moom, sama diggante ak moom. Donc ñàkk nañ daal. Ñàkk nañ nit bu baax.
Jërëjëf. Di la masaw li nga xam ne ñoo ko bokk muy naqar ak tiis bi Sénégal ñëpp yeewandoo. Yow mi nag nga doon koo xam ne wóolëre Thione Seck nga woon, xaritam nga woon. Di seexam, lan ngay wax tey ak lan nga yëg?
Waaw, Thione suma seex la, suma xarit la. Thione man ñoo takki woon Kiné Diouf. Li ma koy seedeel mooy c'est un homme humble. Musuma dégg Thione jëw. Mu am lu ko naqari ci yow, day taal otoom ñëw, mbaa mu woo la téléphone ne la dégg naa ne fii nga toog tel milieu, diw ak diw ñoo fa nekkoon, nga wax lii ak lii. C'est un homme fier. Gis nañu géwél bu fier, gis nañu lawbe bu fier, gis nañu géer bu fier. Mais moom il portait le drapeau de ngéwél gi. Thione fekke naa ko muy distribuer ay nagu tamxarit, rey ko di ko joxe. Thione fekke naa ko muy distribuer ay xaru tabaski. Gis nga jandeer bi mu doon tëgg, dañuy jékki-jékki fay tabaski rek, mu seet ñaar ñetti gardien yuy garder oto yi rek, mu defal leen teranga. Li may wax yëpp, li ma wax sànq dama koy répéter. Ku booree ñetti wax yi, sa waxu ndey, sa waxu baay ak waxu Thione, amaana Yàlla mën na la sàmm ba doo juum ci àdduna ba bañ lay suul comme Thione Seck tey. Parce que ñetti wax yooyu, waxu ndey, waxu baay ak waxu Thione. Thione, c'était un parolier et c'était quelqu'un, lu mu la wax téere la, et lu mu la wax lu xew ci àdduna la, lu ñu war a relater. Ce que je dis à cette nouvelle génération là, war nañ di déglu Thione. War ñu déglu musique gu Thione. Musique bi dafay neex, mbalax bi noonu neex na trop. Mais waxu Thione, non, man jéem naa ko woo après les événements là, ne ko Thione génnal wax. Parce que Du lu ñu defal Yàlla, lu ñu defal Yàlla ko jaarale ci ñun rek. Am nañu kàddu ci dëkk bi te jox nañu respect ci dëkk bi. Suñu waxee dañ daan ñu dégg. Comme ni sëriñ si waxee, mënoon nañ ko mottali ay virgule ah nit ñi wax na xale yi dal dëkk bi, ñoom ñoo ko moom. Waaw, ñoom ñoo ko moom.
Ñi ngi taxaw nag le grand styliste, le grand couturier Khalifa Mbergane, borom marché HLM. Gannaaw na bu ñu ko nuyoo pare di ko jàlle kii nga xam ne ni monument la woon Sénégal, monument de la culture, ñu ñàkk ko tey ci fajar. Khalifa Mbergane, nga tëj atelier bi ñëw taxaw, lan ngay yëg ak lan ngay wax?
Waaw, yeewoo tiis rek ak naqar. Waaw, di masaw waa Sénégal gépp, di masaw waa àdduna laay wax, parce que Papa Thione, Papa Thione àdduna gi yëpp la. Waaw, di am naqar. Waaw, ñëw gunge ko ci këram gu mujj gi. Waaw, parce que tey daal li ñuy yeewoo daal ci dimanche bi nii doon na loo xamante ni kenn dootu ko fàtte, muy le 14 mars bi. Waaw, di jaale nag ñëpp. Waaw, rawatina njabootam. Waaw, di ko jiital di masaw sama frère Wally Seck. Waaw, nga xamante ni moom mooy taaw bu góor ci biir kër ga. Di ko masaw bu baax ak njaboot gi yëpp. Waaw, di masaw yaayam muy Kiné Diouf Diaga, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax.
Ne ni waa ADESMAT mën nañu wax ne jàllu teg nañ ko sa loxo.
Waaw.
Medoune Diouf, ñu ngi taxaw nag ki nga xam ne mooy Boubacar, ñu naan ko Bouba. Waaw, moom waa Suisse Gold lañu. Ñoom tamit ñëpp rek ci jaal bi, ñëpp xam nañ seen diggante ak Wally Ballago Seck. Tey nag baayam jóge fi di Thione Ballago Seck, le grand monument. Lan ngay wax ak lan nga yëg tey?
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen bëgg bu wér, di am naqar ak tiis comme ñëpp niñ ko yëgee rek, noonu lañ ko yëgee. Comme suñu digganteeg Wally du tey, moo tax ñu ñëw fi taxaw fi en tant que frère, taxaw fi tamit pour waa Swiss Gold. Waaw, loolu moo ñu fi indi tey, di naqarlu nag, di jaal ñëpp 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 Thione, ndax Thione moom xëy na ñoom Wally la jur, waaye ñun la gën a bokkal, ñun la gën a jur que ñoom Wally ak ñëpp. Di ko jaale àdduna, di ñaan Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, Yàlla na rëcc lu mu def ci àddina ci barke Cheikhul Khadim. Ñuy ñaan tamit ñu ñaanal Wally, yéen bi Yàlla na oyof ci kawam. Mbébétu Thione yëpp Yàlla na ko Wally àggale, mu doon li gën ci ñoom. Ama Yàlla taxaw tamit ñi naqaru tamit àddina li fi jot a xew ci 3 fan yi ñu weesu tamit. Ñu ngi koy naqarlu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla suñu ndox bu sedd guy ba lépp yem fi ci daraje Seydina Mohamed. Waaw, ñu ngi leen di ziar, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy seetaan MPROD yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di masawu Sénégal yëpp li fi am. Muy Thione Ballago Seck mii nga xamante ni suñu papa la, suñu nijaay la, suñu xarit la, suñu conseiller la woon. Jóge fi tey, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla na rëccu lépp lu mu doon def ci kaw suuf, Yàlla na ko Yàlla jéggal bépp bàkkaar bu mas a am. Mbala Yàlla na ko malaakam yërmande teeru, xare ko àjjana. Di ko jaale nag Sénégal gi yëpp, wax dëgg Yàlla, rawatina nag sama rak, sama xarit Wally Ballago Seck. Di ko jaale Kiné Diouf Diaga ak Momi Seck. Di ko jaale Mamadou Koné ak Jim ak Bruno. Ndax li may wax nag, man je parle en connaissance de cause. Te nag ci fii réew mi toll, amut lu ma jaral wax lu ma xamul mbaa lu dëgg ci man. Moo tax lépp lu may wax rek lu ma xam la. Donc mbir mi mën naa cee wax ndax am na lu ma ci xam. Waaw, ndax 2016 ba fii may wax ak yow, maa ngi njaboot googu dañoo jaxasoo. Thione Seck bu masaana toog dégguma sax lu yàgg, dina jël téléphone am woo ma: "Ah Kandji, lu xew? Gëj naa la gis." Ñu waxtaan. Kiné Diouf tamit noonu. Kon kër fo kër googu dama fa am cër. Ca liggéey ma boole woon ak ñoom. Moo tax ne ñi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Tey nag Yàlla lancé na signal bu rëy rëy rëy.
Très fort.
Ndax xëy na def loo xamante ne bii tey gëj na. Nit ñi war cee bàyyiwaat xel Seydina bu baax a baax a baax ba ci suñuy jëflante, ci suñuy doxalin, te xam ne bu néewee jeex, bu bëree jeex, lu ci ëpp solo ñu ne rafetal. Ndax kenn amul la nga bëgg te kenn melut na nga bëgg, waaye dañuy rafetal rek. Nañ yërëmante, nañ jéggalante te supportante. Kenn ku ci nekk di supporter sa morom ci jikko bi mu yor te neexu la, wala jikko bi mu te ndax nga ànd ak moom ci jikko bi mu yor te mu neex la. Waaye loo ci mën a dégg, guy gu rëy daan na tey, guy gu rëy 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 daan na tey, walaay ndeysaan.
Gannaaw buñ la ko jaalee, def naa lan moo leen boole loon? Liggéey la woon wala contrat la woon wala lan la wala tournée la woon?
Waaw, man première soirée bi ma tëgg ak Wally Seck mooy soirée bi mu doon xottee saag bi. Yàlla dafa dogal boobu amu woon affinité ak Wally. Donc ci Yàlla dimbale ma, ci Thione Seck laa jaar par le bien de Mamadou Koné ak Jim ak Adama Bey. Ñooñu ñoo ma xamaleeg moom ak Bruno, ñu waxtaan, signé contrat, yëkkati avance bi jox ko ko.
Bi ñuy signé contrat bi tamit, dégg na ma fa dénk yoo xam ne bu doon intérêt boppam kese moo ko ñor, duñu àgg fii. Ndax wax na ma ne ma Kandji, ma ne ko waaw, mu ne ma lu mën a xew sàmmal sa ngor, sàmm sa fulla, sàmm sa fayda. Gone nag booy jëflanteeg moom da nga koy wan fulla, wan ko fayda, boo bëggee mu respecté la. Te tànk yooyu mu ma digal ma tege ca, rëccu ma ko sama jëflanteeg Wally ba fii taxaw di wax ak tey. Muy nit koo xamante ne du jëw, du wax ci ginnaaw nit, te loo koy wax nay loo xam, ndax saa yoo ni ko Seydina nee na mooy la toogal woo Seydina mu ñëw toog. Nit la boo xamante ne bii ay idéem ak i objectif am daf cee clair, lim gëm lay wax, wax ko nag ci yoon ak ci teggin. Lu mu gëmut du ko wax. Boo déggee nit ñi naan daa naqari deret, nit bu dëggoo day naqari deret parce que dëgg neexut, mais day nit boo xamante ne bii macha Allah jàmbaar dëgg, ku bëgg liggéey, bëgg liggéeykat ne dem na tey. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin. Tey tiis bi ñu yeewoo Sénégal, àddina ñu bokk ñun ñëpp, lan ngay yëg tey ak lan ngay wax?
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi jaal li nga xam ne àdduna bépp ko bokk. Du ma wax Sénégal, mais àdduna bépp ko bokk. Man nag ma boole ci tey ñaari naqar. Naqar bi jiitu, dama bokk ci sénégalais yi nga xam ne ci réew mi laa juddoo ba pare muy sama mbokk. Tiisoo bu weesoo ba pare, bu ma indee bokk gi ñu bokk, nga xam ne ko gën a bokk ak man amul ci réew mi. Dama ne Thione Seck, Nogoy Ngom la yaayam tudd. Nogoy Ngom, Ruba Joom a ko jur. Ruba Joom ki ko jur ak ki jur Asu Joom sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Thione man rek la amoon ci nijaay. Muy di doomu aadama boo xam ne nag Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Parce que way bu la mënta yedd, mënu laa yee, mënu laa digal, mënta dawloo sa yaram, jarul nga di ko déglu. Te li mu woy à travers le Sénégal, lu ci ne xam-xam la. Dama ne Thione bokk naa ci ñi ko jëkk a teg ci kaw seen. Keroog ba ma koy jëli mook Mor Dior flottant la ñu sol. Kon booba mënagul ñoo am pantalon. Benn waay bu ñuy wax Ala Yinde Fall, nekkoon banque BAO, may ñëwee marché Sandaga, nekk maître tailleur, nekk tambour major di tëgg Pikine. Mu dikk fekk ma Sandaga ne ma damaa bëgg a organiser Pikine. Ma ne ko dafa am ñaari xale yu feeñ Pikine fii mu ne. Mu ne ma kan la? Ma ne ko Thione Seck ak Mor Dior Seck. Mu jël leen, maa tëgg programme ba ca arène sociale Pikine. Mu taq Ala Yinde ba digganteem ak Ala Yinde gis nga ni mu demee. Kon yaakaar naa ne bokk ñaan ci nii ko yar. Mu aw Njaay Loo sama kanam, aw Ablaye Mbuub sama kanam, di sama doom, di sama jarbaat. Waaye waxuma la perte gi Sénégal perte, waaye damay wax ne quand je vois un enfant jouer, je sentis deux sortes de sentiments: le sentiment de pitié de ce qu'il fait et le sentiment de respect de ce qu'il serait. Thione baayam Cheikh Seck la tudd, agent de police la woon, moo daan toog ca buntu bureau Kéba Mbaye, le premier président de la Cour suprême. Kéba Mbaye moom lañ tuddee Kéba mii, Kéba Seck. Waaw, kon yaakaar naa ne l'histoire retiendra. Waaye Thione dafa ñëw ne lii sama baay def dama koy romb, parce que doomu adama boo juddoo ci néegu ñax, loo jëkk a gis, loo jëkk a am baraak lay jar. Ku juddoo ci baraak, lu mu jëkk a am terrasse say jar. Moo tax doomu aadama day rëy bët. Mu xam ne baayam bii liggéeykat la, nekk ci lu baax, yor ay fas course, mu ne xaaral nag ma nit ma def lu sama baay deful. Moo tax Yàlla fayee ko tey doomam ju baax ji di Wally. Ñu di ko jaal Sénégal gépp, di ko jaal le président de la République, waaye di ko jaal nag Youssou Ndour. Parce que dama wax ne ennemi amul, nañu bàyyi loolu. Ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci ne maa la yar, kenn ku ci ne dafa am foo teg sa bët, kenn ku ci ne dafa am foo teg sa askan, kenn ku ci ne da nga bëgg sa askan. Kon daal ñu ngi koy jaal Sénégal gépp, di ko jaal àdduna bépp, di ko jaal waa làmb nag. Bu ma waxee waa làmb nag, promoteur yi laay jëkk a jiital. Moo tax la ko dalee ca promoteur bu mag ba, ba ci ñoom Kandji ak ñoom Assane Ndiaye ak ñëpp, yal na leen Yàlla nangu.
Yàllaahu في برزخ ما قبل كل وزارا ومن كروب وخوخ نجي الله. لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله. واسقنا ما أخا من مائك شريما اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد ذا قي ويغلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. الله في برزخ ما قبل كل وزارا ومن كروب وخوخ نجي الله. لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله. واسقنا ما أخا من مائك شريما اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد ذا قي ويغلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. الله في برزخ ما قبل كل وزارا ومن كروب وخوخ نجي الله. لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله. واسقنا ما أخا من ما
Te gaañi ñu am benn mbir mu ñu wax. Am na ci ñoo xam ne bokkuñu ci presse, bokkuñu ci dara. Ku ci nekk nañ ko xoolee ci sa bopp, ndax ku ci nekk bu sa baay gaañu woon doo ko bëgg tiimale portable.
Dëgg la.
Liggéey bi ñuy def nañ ci xool Yàlla. Nañ ci sédd Yàlla. Ndax am na ci loo xam ne jaru ko. Ndax bu fekkee ne professionnel nga ci métier bi, yaakaaruma ngay génne néew, yaakaaruma ngay génne ambulance buy tàkk, yaakaaruma ngay génne policier bu ñuy dóor. Loolu lépp war nañ koo sédd, ndax dëkk bii dëkku yërmande la, te néew mooy yërmande. Dee mooy lu Yàlla di fàttali rek pour nit ñi fàtte woon Yàlla. Thione Seck dem na, nit ku baax a ngi nii, ku am kóllëre, ku liggéey la réewam. Moo tax ñu ngi nii di ko waaj a jullee. Waly di doomam. Foog naa def na li mu waroon def. Sa baay wàcc, nga indi ko, jàpp ko, jullee ko, fas yéene koo denc. Loolu rek la doom ameel baayam. Diri ba ci kanam.
Gannaaw bu ñu la jaalee pare li nga xam ne ñoo ko bokk àdduna, waxuma la ak Sénégal, mais tiis bi dal suñu kaw, Thione Ballago génn àdduna léegi nii, ñu war koo denc, lan nga yëg ak lan ngay wax?
Waaw, li may njëkk wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Thione, coonu Sénégal, coonu monde bi yëpp la, sunu papa la. Man lu ma mën a témoigner si moom, bokk naa ak moom juma Ouest Foire, ndaxte soriyoowuñu, bokk nañ juma di julli. Kon mën naa témoigner tey fii ne jullit akkan la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di jaale sunu rakk Wally Seck mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ko am yitte la ci nit ñi. Kon tey bés bii nii rek la mën a mel. Sénégal gépp a war a mën a ñëw teew ñaanal Thione, ndax Thione tey si drapeau Sénégal yu mag yi ci la bokk. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Ñu ngi lay ziar gannaaw bu ñu la jaalee ba pare. Lii nga xam ne ñoo ko bokk muy sunu baay, di sunu nijaay, di sunu maam, di sunu lépp, di Thione Ballago Seck. Ñu indi ko fii Coof war Thione, ñu indi ko fii Yoff war koo denc. Lan nga yëg yow en tant que doom animateur, lan ngay wax?
Waaw Seydina, balaa ñoo tàmbali sax ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat bu baax suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñi ngi koy jaal Sénégal bi yëpp. Li ñuy wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xalaxal mawti wal xayaat. Yàlla moom dee la njëkk a bind, doog a bind dund. Yàlla dee la njëkk a bind, doog a bind dund. Kon nag sant rek, sant rek, nañu sant rek. Jërëjëfati, jërëjëf.
Di jëppi Xaadim, ñu ngi lay ziar di la jaale li ñu bokk tey, naqar ak tiis, lan ngay yëg ak lan ngay wax?
Kon li ñëpp di yëg rek, ni ko Sénégal gi yëpp yëgee, ni ko Sénégal gi yëpp waxee, c'est une grosse perte. Thione Ballago Seck, le meilleur parolier de sa génération lañ ko doon wax. Ay wayam, ay kàddoom, mais seede si li ma gën a neex ci suba ba léegi, lenn rek ngay dégg ak a dëggu.
Te Yàlla loolu rek la bëgg ci jaam, nit ku dëggu. Loolu la Thione def ba mu jeex tàkk. Amul leneen luñ ko mën a wax lu dul ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Man bi ma dégganteeg moom yàggul woon, te doonoon na artiste boo xam ni dama koy wax ca kaw, moom ngay woo léegi léegi mu décroché la léegi léegi. Doo ko woo ñaari yoon, benn yoon nga koy woo mu woo la, boo ko jotul sax dalay woo. Donc nag ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yoof gii di këram gu mujj, ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci barke Seydina Mohamed. Nga xam ne njabootam gi yëpp, njaboot gi yëpp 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 yëpp, waa kër yonent bi la ko tuddee ak saaba yi. Donc nag tey jii Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru, loolu la ñuy wax, di ko jaal waa Sénégal ñëpp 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 ñëpp, di masawu ñëpp ñëpp.
Bour Gueweul, ñu ngi lay jaal d'abord. Gannaaw bu ñu la ziyaare ba pare, lan nga yëg ak lan ngay wax tey?
Maa ngi leen di delloo njaal, di ko jaal Sénégal yëpp, di wax ni ci Yàlla lañ jóge, ci la ñuy delloo. Man Thione sama nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk baay. Waaye tamit di sama kóllëre, muy nit ku baax. Li ëpp importance mooy que ni heure boo tuddee Thione Seck, benn baat la ñuy wax, mooy ak a dëggu. Li mu yëg loolu lay wax, ak a am diine, ak a dëggu, ak a bëgg njabootam, ak a am fulla, ak a bëgg lu baax. Kon ñu ngi ñaan ci jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moom la gëm, lépp lu mu doon liggéey ci lu baax, jëf jooju Yàlla na ko fekk tey fi mu tëdd. Di ko jaale Sénégal yëpp. Sénégal moo ñàkk nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku bëgg mbokk, nit koo xam ne ku mu jox gis ku ne jox na la cër. Amul frontière ci diina ji, amul frontière feneen. Ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, particulièrement di ko laa jaale tamit LONASE, di ko jaale directeur général Lat Diop, nga xam ne ñun ak Wally partenaire bu yàgg la. Boo gisee chaque anniversaire ñun ñoo koy couvrir LONASE, kon mbokk bu yàgg la. Kon ñu koy jaale waa LONASE yëpp, di ko jaale waa réew mi yëpp, di ñaan Yàlla xare ko àjjana ci barke Borom Tuubaa mi mu gëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Fan nga àndee? Fan nga àndee ak Thione Seck?
Waaw, mbokk ngi si, deret ngi si, mbokk ngi si, ndax maanaam ya koo lu ñu naan koo taqalool ku ne lu mu taq rek taqal la si, parce que Yàlla moo ñu booleeg moom. Sama mag sax muy Moussa Pathé boobu, man gone laa, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla daal moo ñu boole. Tey ba mu ñu boolee tamit, wax dëgg Yàlla, jëfee nañ ko, defar nañu ba mu baax, tuwaat fa kàlla, macha Allah. Waaw. Non, ànd nañ fu ne, dem nañ fu ne, tuwaat fa kàlla, wër nañu àdduna, def nañu lépp.
Loolu ban at la?
Non, loolu presque ay presque 85, 86 jëm kaw ba 80, xam nga, waa jëm kaw daal. Waaw, jëm kaw ba 99, 80, 91, quatre lépp daal. Waaw, yàgg na. Waaw, si Thione. Waaw, xanaa tuwaat fa kàlla, macha Allah, yàgg bégal doomu aadama, te lu mu woy téere la, woyantuwul, waxantuwul. Yàlla def na loolu si moom, te xam naa loolu si moom, waaw.
Lu ngeen mujjee wax, fu ngeen mujjee gisee?
Yàggul. Ma ki ñu mujjee gisee ak dëjëm sax matul, amul 40 guddi, muy du sekk mi nga xam ni moo ko doon tëggal ndeysaan. Bu ma duggee si biir néeg bi, man gisuma woon sax Thione. Ablaye Naar moo ni ma: "Yow Thione, xanaa gisoo Thione?" Ma ne ko: "Ah." Ma jóg ni bërit, ma jóg ñëw jox ko loxo, ni ko: "Grand frère, na nga def Sekk, gisuma la woon Thione." Munu ma: "Ah got, xam naa ni gisoo ma." Ma ne ko: "Billaay gisuma la woon grand, na nga def ba yaa ngi si jàmm?" Ñu ne nuyonte affaire yooyu ba bu ñu génnee sax moo téye sama loxo ba ñu génn bi si biti. Wax dëgg Yàlla, téye sama loxo lu yàgg, ñuy waxtaan lu yàgg, ba mu naan moo got, waaw, yaa ngi si kurus gi. Man ko: "Ah, ku yóbbu rek delloo sa bopp si Yàlla." Ma si waxtaan ak moom noonu, barke Rasulullah. Non, moo kooku moom yàgg na, kooku moom xam naa ni lu ma si mën a wax sax lu bari, wax dëgg Yàlla. Mais ñoom ñaar daal, xam naa ni man bu ma demee sax ba ram daan xam ma, ginnaaw Yàlla Moussa Pathé Mbaye la, sama mag jooju. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni fa mu toog, billaahi, am na lu ko metti, ndax am na fu mu def Thione Seck. Man xam naa si dara moom Moussa Pathé lool, parce que coono ko yar yàgg na loolu. Waaw, yàgg na, tuwaat fa kàlla, macha Allah, nii rek la demee. Thione daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, suuf sedd si kawam, fi mu jugee fa muy dem gënal ko fi mu jugee si barke Seydina Mohamed. Yàlla yóbbu ko si àjjana paradise yu kawe ya ak mboolem jullit ba mu fa fekk si barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Mais grand Dieno, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw nag biñ la jaalee ba pare ci naqar bi nga xam ne ak tiis nga xam ne ñëpp ko bokk, Sénégal, Afrique laay wax sax, muy le monument, le phénomène Thione Ballago Seck. Tey mu génn àdduna, ñëpp ñu taxaw fi war koo defar pour denc ko. Lan ngay yëg ak lan ngay wax yow xaritam?
Xanaa am naqar rek, parce que nag Thione moom, man Yàlla dafa def suma xarit la, vraiment c'est mon ami, te seq nañ lu bari ci àdduna aussi. Waaw, muy nit koo xam ne aussi nit ku dëggu aussi, te ku fonk relation am diggante ak nit ki ko Yàlla booleel. Man xam naa ci dara parce que fu ne daje nañ fa, daje nañ bitim réew, fu ne fekk naa ko fa. Donc aussi te mën naa wax ci moom tuuti. Waaw, nit ku baax, Dëggu vraiment aussi, am yëg-yëg aussi si nit. Man mi mën naa ne si mu gën a xaw a yab sax si laa bokk, ak ku mel ni Ndiol Sigim, parce que la plupart dañ doon dem faral dem këram, toog fa di naan ataaya ak moom, di waxtaan ak moom. Waaw, kooku moom yaakaar naa moom waa këram moom mën nañ témoigner loolu si sama diggante ak moom. Waaw, vraiment moom suma xarit la. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana yi ci gën a kawe, te fii mu jógee ci àdduna gënal ko fuuf àllaaxira gi mu jëm, gënal ko fuuf àdduna gi mu nekk.
Nu mu demee, Xaadim?
Père, nuyu nañ la. Gannaaw bu ñu la jaalee ba pare. Mais tiis bi nu bokk di Thione Ballago Seck. Le grand monument africain, sénégalais, qui nous a quitté ce matin.
Wallaay.
Lan nga yëg tey? Lan ngay wax?
Li ma yëg diis na. Moom mooy li ñëpp yëg nag. Waaw, wax fa dëgg Yàlla. Bett na ñëpp nag tamit. Wax fa dëgg Yàlla. Parolier ba dem na, monument ba dem na. Waaye li ko waroon ci musique yëpp def na ko. Ah, mi ngi noonu, aar na njabootam. Ah, teg leen ci yoonu l'islam. Ni ma ko waxee doomam sànq Waali. Ne ko nag nekkal gaynde, muñal. Waaw. Lii nag du lu bees. Ndax ñun ak dee ñun ñooy ànd di dox di dem. Yaa ngi dégg, buñ sañoon nag mu toog fi lool, yàgg fi nag lool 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 lool. Waaye nag sunu borom moom bu soxlaa ñëpp ñàkk. Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk. Yàlla Yàlla. Ba kenn bu jëm dund di nga ñam dee, moom way na ko. Waaw, donc daal li ñuy wax moom mooy njabootam muñ. Waaw, Yàlla jox leen xolu muñ. Tey tamit yoon bi mu bi nga xam ne moom fa la nekkoon, jël ko, doomam yeggali ko. Waaw, Yàlla mën na ko. Ñu ngi koy jaale ñëpp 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 ñëpp. Ah, bàyyiwuñu kenn, ah, bàyyiwuñu kenn. Yàlla nag na ko Yàlla xaree àjjana, ah, et Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Waaw, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Et donc daal li may wax moom mooy àddunaa ngi. Waaw, lii mooy àdduna. Waaw, lu ci waay mën, kenn mënuñ ci dara. Seydina Mohamed moo gën ñëpp. Bi ko sunu borom soxlaa daf ko jël, dem na. Donc nag daal ñu koy jaale ñëpp, di leen ko jaale yéen i tamit. Waaw, di leen ko jaale la presse. Ndax yéen ak ñun, ñun ñoo bokk, ñoo ànd. Di leen ko jaale ni ñu koy jaale ñëpp, noonu lañ koy jaale presse bi. Ndax nag dara bu xewee, presse bi ni koy njëkk yéene ci la ñuy bokk. Ah, donc ñu ngi leen koy jaale. Ah waaw, yal na ko Yàlla xare àdduna.
Dernière question. Gannaaw li nga xam ne moom moo nekkoon culture bi.
Waaw, xam naa ko, dama xam lu yàgg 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 yàgg. Ndax ñoom mën naa ne sax ñoom liñ daan toog Pikine bariwul. Ñu ngi daan toog rue 23 angle 22, seen kër tante, kër Ajaratu Ndey Misel Lam mi nga xam ni seen soxnay waajur bu góor la woon. Coon miin na Medina, xam na Medina, parce que ku xam Allah Yinde Fall xam ni fa la Coon dëkkoon. Yaa ngi dégg. Et donc nag c'est une famille. Waaw, xam nga, nous faisons partie d'une grande famille griotte. Et donc daal li may wax moom mooy ni nga koy jaale ñëpp, suñu borom xaree ko àjjana, Yàlla na rëccu lu mu doon def ci àdduna. Ah, et Yàlla mën na ko. Yàlla mën na ko. Sëriñam boobee bu weesoo Yàlla ak yonent bi, Yàlla na ko maam borom Touba teeru ci àjjanay firdawsi ya.
Wa bi afil awliya Allah ana da jawaz wa ya nar amana fama lana siwaka wa anta albaru ya Allah fi barzakhin ma qablin kun la wazaran wa min kurubin wa khawqin najji Allah la taqtabir bima laysat bi khadiratin wala tuayib raja fika ya Allah واسقنا ما أخا من مائك شريما اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا قي ويخلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله أنا ذا جواز ويا نار أمانة فما لنا سواك وأنت البار يا الله في برزخ ما قبل كن لا وزارا ومن كروب وخوخ نجي الله.
لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله واسقنا ما أخا من مائك شريما اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد ذا قي ويغلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. أنا ذا جواز ويا نرحمانا فما لنا سواك وأنت البار يا الله. في برزخ ما قبل كل وزارا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تختبر بما ليست بقدرتين ولا تعايب رجاء فيك يا الله.
Wóllërewu Thione Seck di woon xaritam, di woon léppam. Gannaaw bu ñu la nuyoo pare, ñu ngi lay jaayal président. Lan nga yëg ak lan ngay wax tey?
Waaye Thione moom, c'est une grosse perte pour l'Afrique, c'est une grosse perte pour le Sénégal, waaye tamit perte bu mag a mag la pour ñun FOGECA, parce que ku ñu xam xam ni bi ñu créé suñu organisation bi en 2007 ba léegi, Thione la ñu àndal mu di ko tëgg. At mu nekk artiste ñëw ni ñu je suis disponible, waaye kóllëre gu ñu seqante woon ak moom, mënuñu li ngeen may fay première édition bi moom ngeen may fay ba keroog may arrêté di leen tëggal. Loolu la ñu ànde woon ak moom. Mu ubbeeku nag, ñu dem a dem a dem ba FOGECA siiw. Ma ne ko grand, léegi de dama bëgg nag léegi jël ay artistes africains indi leen, ay Koffi Olomide, ay Fally Ipupa ak ñooñu. Mu ne ma gisuma ci benn problème. Bu doon beneen artiste danaan la non, kon léegi yow da ngay xoolaat sama budget en hausse. Mais mu ni ma accepté naa, indi leen. Nee na ma ren Amadou, ma ñëw seeti ko, ma ne ko grand, dama bëgg dem jëli Youssou Ndour mu ñëw ànd ak yow ci gala bi. Mu ne ma accepté naa, nangu naa, boo demee nga ni Youssou Ndour d'accord naa pour que ñun ñu bokk ko tëgg. Ma ñëw ci Youssou, Youssou ni ma non seulement man accepté naa, mais boole leen ci sax Baaba Maal, boole leen ci sax Ismaïla Lo. Kon Thione avait benn ouverture, esprit d'ouverture boo xam ne c'est extraordinaire. Cachet bi ma wax naa la li ñu ko doon njëkk a fay première année, moom lañ koy fay ba léegi. Je me souviens, première année FOGECA, dañu dem war a fay Samba Diabaré 250 000, amuñu luñ ko fayee parce que boobu amuñu woon ay sponsor. Mu ni écoutez Amadou, maa ngi dem suma kër jox la 250 000. Ñu tëgg ba pare, moom ñu koy doog a fay salaire am. En tout cas daal, FOGECA daal, c'est une grosse perte. Ñun daal xam nañ ni ñàkk nañu et que yal na ko Yàlla yërëm te yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke Sëñ Soin bu Mbàkke. Jërë ngeen jëf.
Ñu lay ziar gannaaw bu ñu la jaalee ba pare. Tey naka nga yeewoo gannaaw bi nga yëgee nouvelle bi nga xam ne muy naqar ak tiis, le monument de la musique africaine Thione Ballago Seck génn àdduna tey, ñu war ko denc fii Yoff? Lan ngay wax ak lan nga yëg?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexeñu te yeexal suuf ci kawam. Man nekkuloon suma patron, sama papa la woon, sama xarit la woon. Dama doon kaf ak moom, lu nekk laa ko doon wax. Ba ci Tabaski bi passé rek laa mujjee kaf ak moom, ñëw fekk mu taxaw, ma ne ko Papa Thione, jox ma xar. Mu naan ma non, xoolal, man ak yow sax Waly mooy suñu patron. Billaahi, naan ma ñun ñaar ñëpp Waly ñu jox xar Tabaski bi passé. Muy pap, muy nit ku baax, di ku jàpp njaamuram nag, ku jàpp njaamuram. Papa Thione dafa naqari deret gi yëpp, mooy dafa jàpp njaamuram, demul si yëfi kenn. Papa Thione mën naa xëy toog une semaine du génn këram, njabootam, studio, jeex na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal suuf ci kawam te yërëm ko, te lim fi bàyyil Waly, Yàlla na oyof ci Waly ci kàttanu Seydina Mohamed. Loolu laay wax.
Maa ngi lay ziar, Thierno.
Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar. Di la gannaaw bu ñu la nuyoo pare, di la jaale li ñu bokk muy naqar bi, le monument Thione Ballago Seck, sa frère, sa lépp. Nga ñëwoon fii tey ci levée du corps bi, ñu enterré ko ba pare. Lan ngay wax ak lan nga yëg?
Bon, benn di santaat sunu borom, ndax mënuñu leen lu dul di sant Yàlla rek. Yàllaa ñu ko joxoon, moom moo ko jëlaat. Naqar bu metti la, tiis tiis bu méttee métti bu dal sunu kaw la. Sunu nijaay la, ci kanamam lañ juddoo, ci kanamam lañ yaroo, mu bokk ak sunu waajur ndey ak baay. Mu nekk loo xam ni metti na ba fi metti mën a yem. Man daanaka maa ko njëkk a yëg, mais bi ma ko waxee maire yi, maanaam dañ ne ma bu ko sax waxaat, parce que loolu amul. Parce que tellement affaire bi daf ñu bett ñun ñëpp daal, daf ñu bett trop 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 trop. Moom ci boppam xam naa ne mbir mi bett na ko. Parce que mais nag Lii rek jor na, jar na sant Yàlla, parce que daanaka dafa mel ni Sénégal kenn desul. Ñëpp dañ ko, ku ko dégg rek ñëw nga teewal ko. Mais ñun ñu nga xam ne bokk nañu ak moom, rafet nañ njort trop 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 ci moom Médoune, parce que lépp lu mu yor Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko delloo. Tudd na sahaaba yi doom, tudd na soxna Aïcha doom, Fatumata bintu Rasoul, Seydina Alioune, yaa ngi dégg, maanaam Mohamed. Rafet nañ njort trop daal, mais affaire bi dal na sunu kaw. Mais nag ñi ngi gërëmaat waa dëkk bi yëpp, ndax lii moom nit amul lu dul bés bésam, te bés bi Sénégal gépp woon nañ ni Papa Thione seen Papa Thione la. Donc
Alaaji Mass Ndiaye.
Waaw, sama papa ak Thione, daanaka man mënuma sax wax seen diggante. Xam nga ñaar ñoo xam ni, maanaam ñaar ñoo xam ni seen lépp ba mu tàmbalee daanaka ñun ganewuñ àdduna. Yaa ngi dégg, mu nekk mbir moo xam ni dafa yéeme, ndax seen ànd dafa yàgg trop. Ba pare ñun njaboot gi, lii rek am na loo xam ne nii jàngal nañu ko, parce que sam papa mi ngi dëdd woon le 7 avril 2013, bésu dimanche la woon. Moom bésu dimanche la ko sunu borom moom, ndax ci fajar la mbir mi am. Donc mu nekk mbir moo xam ni doy na war daal. Sama papa, sama nijaay Mapenda, ñu ngi ko koy jaal, ndaxte affaire bi aussi metti na ci moom. Fekk mi ngi à Paris, taawam sama papa la ko tuddee. Donc mu nekk mbir moo xam ni doy na war trop. Sama nijaay Thieba, sama nijaay Ousmane, bon, doy na war daal Médoune, maanaam doy na war trop.
Mais ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ñu war a sant Yàlla, ndax Yàlla moo yor ay dogalam, di ko dogale nu mu neexee, nu mu ko neexee, te dane la in shakartum la azidannakum, ku sant nu dolli la. Moo tax ñu war koo sant. Diri ñaari war nañ koo bàyyi xel, xalaxal mawta wal xayaat. Yàlla dee la njëkk a bind ko dund, dellu wax ne kullu nafsin zaa'iqatil mawt. Medoune Diouf, bés yu jar a bàyyi xel, ki nga xamante ni boo juddoo ngëp say loxo, Yàlla bind la convoqué invitation, ñu invité la fii ci àdduna, te boo deewee ñu takk sa tànk, takk say loxo, takk sa lépp, takk la ba nga dëgër, jox la convocation nga wuy ji. Ki convoqué Ndiol Màkka, convoqué Ndiol Mbàkke, convoqué mag ñu baax ñi fi nekkoon, moo convoqué tey Thione Seck tey. Kooku du bàyyi kenn. Kon bés la boo xamante ni tey réew mi ci naqar la ñu xëyee, duñ ko tuddee sax naqar ndax Yàlla ak i dogalam, ñu santaat Yàlla. Waaye bés la boo xamante ni ku nekk na nga ko xaar, du jaas ci kenn. Médoune, nañuy def lu baax, nañuy wax lu baax, nañuy waxante yu baax, nañuy defante yu baax. Diri loolu rek moo des ci réew mi, amul leneen. Secret bi waxante lu baax, defante lu baax, loo yéene sa bopp ci lu baax, yéene ko sa morom, ndax lépp ci lii lay mujj, ndax kenn xamul sa ëllëg nan lay mujj de. Tey fi mu nekk nii Yàlla noppeegul de. Ka ciy topp kan da nga koo mën a xam, mënoo ko xam di. Ki ciy topp léegi léegi wala guddi mbaa suba, loolu Yàlla rek la soob. Yal na Yàlla delloo si jàmm ci biir réew mi. Ah, di ko jaale nag bu baax a baax suma mag, suma xarit, grand Lay Naar. Lay Naar moom mooy seen xalifa. Ablaye Naar, Lay Naar mooy xalifa ñoom Thione Seck. Di ko jaale Mapenda, di ko jaale Assane Ndiaye, mon ami, mon frère. Ah, di ko jaale Ousmane Seck. Vraiment di ko jaale Wally Ballago. Tey ñàkk na lu rëy, ñàkk na koo xamante ni ku jege la ci moom. Di ko jaale réew mi yëpp. Wax dëgg Yàlla, tey réew mépp a ñàkk. Tey koo xamante ni artiste compositeur boo wayee mu neex nga jàng ci ay wayam, dalay jàngal, bindamit dalay jàngal. Thione Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla na bur Yàlla xare ko ca àjjana fi.
Mais père, gannaaw bi ñu la nuyoo pare, ñu ngi lay jaale li ñu bokk.
Waaw, ñoo ko bokk, ñu ngi sant Yàlla rek. Ñoo bokk, ñun ñoo bokk lépp. Thione, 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 il est national, Thione, il est international. Ah, Thione, sénégalais yëpp ko bokk. Vraiment, Thione, sénégalais yëpp ko bokk, du plus petit au plus grand, ñëpp ko bokk. Thione moom coonu ñëpp la. Ñun nag Yàlla dafa def ñu bokk ak moom deret. Waaw, waaye nag Thione moom coonu ñëpp la.
Ngeen mujj gisee?
Ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Chaque 2 jours ma wax ak moom. Bi ma mujjee wax ak moom, dama ne ko non, dama bëgg a changer oto. Mu ne ma bu soobee Yàlla naa la jëndal oto. Tey bi ma xëyee ma taal sama oto, tàkkul. Ma xam ni rek mbër dem na. Waaw, kenn du moom, kenn du Thione. Waaw, jaageen jëf gaay.
Père Babou yi la, gannaaw bi ñu la nuyoo pare, ñu ngi lay jaale, massa waay.
Waaw, massa. Ñun foog naa ne li fi am moom, ñun ñëpp ko bokk. Lii moo lay wan ne réew mi ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, ak lu fi mën a xam rek, ñu ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla na yéex, waaye Thione Seck mooy nit koo xam ne lu ko nit defar rek da ko war a xeeb, ndax moom moo ngay may 200 balaa ngaa dem mu mayaat la 1000.
Alalam boolewul ko ak benn doomu aadama. Amul kenn koo xam ne ci àddina woy na la rek nga may ko dara. Man de, man sama wàll boobu musuma koo jox 200. Yaa ngi dégg? Waaw, te defal na ma lu nekk ci àddina. Waxuma la dara sax, waaye doomam tamit defal na ma lu nekk ci àddina. Ba nga xam ne daal man aw ma dara lu may wax. Li may ñaan Yàlla nag mooy Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax, ndax réew mi léegi lu baax rek moo fi am solo. Te ndaw ñi nii nañ dem wuti ñaani waajur, ndax loolu lu am solo la, te ñu nekk ci njub. Yaa ngi dégg? Seen télé bii nag, Yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort. Yaa ngi dégg? Ak sama xarit bii nga xam ne Ibou Diouf, ba ñuy xamante, yaa ngi dégg, Vieux Diouf nga xam ne ba ñuy xamante ci làmb la ñu xamante woon, waaye ba léegi musul changé, na mu meloon rek la mel. Dama ko, waaw, Medoune Diouf, dama koy ñaanal nag télé boppam. Yaa ngi dégg? Yàlla boole ko ci milliardaire u Sëñ Tuubaa yi.
Am na ko, ñaanal ko. Nuyoo pare, ñu ngi lay jàll. Li ñu bokk di suñu papa, di suñu nijaay. Le monument de la musique africaine qui vient de nous quitter ce matin. Enterré au cimetière de Yoff. Lan ngay wax tey en tant que artiste?
Waaw, àdduna ñëpp yàq ñàkk, particulièrement El Hadj Keita. Parce que Papa Thione sama papa la woon. Daanaka man maay xale bi mu njëkk jox penc mi, te boobu dara xewagul. Ma koy masawu famille yëpp, di ko masawu Sénégal, di ko masawu àdduna, xam ni ñun àdduna moo ñàkk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te ñu suuf sedd ci kaw.
Ah, man ñëw naa këram benn jour, mu wax ma, conseil ma lu baax ak lu rafet, toppal say waajur, dégg. Maa ngi ñaan suñu borom nag nga xamante ne dara tawu ko, Yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana yi gën a kawe, moom ñu fa fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu
Waaw, sëñ Balla, looy wedd, mais Balla, looy dénk mbooloo mi nga xamante ne bi ñoo nekk ci àdduna bi te nekk ci àdduna rek te jàpp ne àdduna moom kër la, loolu ñu dénk ñoom tamit ñu bàyyi xel Yàlla?
Waaw, xam nga àdduna moom li ci am solo mooy jaamu Yàlla ba xëy dee moo am solo, ndax kër gi mooy dëgg, mooy njëkk te mooy mucc. Te li ma mën a wax daal mooy Yàlla nañ Yàlla xiir ci lu baax, Yàlla nañ Yàlla xiir ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ Yàlla xiir ci sax jaamu Yàlla ba xëy faatu. Suñu papa Thione nag, wax dëgg Yàlla, mbooloo mi ko tey gunge ñëpp war nañoo xam ne def lu baax rek moom solo.
Dëgg la.
Ba tax na daal Yàlla na ko Yàlla yërëm te ko aju gën a kawe.
Kontaan nañ bu baax.
Waaw,
Mawta wal xayaat, dee laa njëkk a bind ko dund doog a wax kulli nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayhaa faaniya, lépp luy tooy sax dana wow. Barki démb rek laa koy defal vidéo anniversaire ba may message nan ma rien à dire suma doom ji. Barki démb la may envoyé CEDEAO en cœur bi pour ñu bokk si loolu. Kon lu bettee ngi nii, waaye nag Yàlla noonu lay programmé. Waaw, sunu borom toon nit ku baax, nit ku yaatu, ku bëgg doomu aadama, nekk sunu baay, nekk sunu xarit nag, nekk monument. Ay parolam rek waxuma la dara, mais boo ko dee déglu da nga siy jàngat lu bare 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 bare. Moo tax fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jugee bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke maam Cheikh Fall sama sëriñ.
Ci li nga xam ne ñëpp ko ñàkkandoo, àdduna bi laay wax, mu Thione Ballago Seck, le monument de la musique africaine. Yow mi nag mu nekkoon sa papa, ñu denc ko pare, lan nga yëg? Ñu ngi lay jaale ak lan ngay wax?
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama papa Lamine Ngom Bambilor, di jaale Sénégal yëpp, ndax Sénégal yëpp a ñàkk, àdduna bépp a ñàkk. Waaye dafa am lu jiitu Papa Thione, mooy suñu rakk yi ñàkk seen bakkan. Yàggul dara fan yi passé. Yàlla na fi loolu gëj, Yàlla na fi gëj. Di wax ne ñëpp delloosiwaat seen xel ci Yàlla, ndax Thione mi rek war na yee ñëpp. Ku dara jotul xëy suba rek kuy ji boromam, kon war na yee ñëpp, ndax xel yëpp dellusiwaat ci Yàlla. Ndax man sama wax du neex, aar bi hypocrite yi ñoo fi bari, xeebante bi moo fi bari, rëy rëylu gi moo fi am. Waaye tey buñ la dencee ñu wan la ginnaaw ba ñaari malaaka yi ñëw fëgg la, ngay xam ne lépp dëgg la. Barke Sëñ Tuubaa. Kon na ñëpp delloo si waat seen xel ci Yàlla, na ñëpp delloo si waat seen xel ci Yàlla. Thione Seck nit ku baax a baax a baax, foo ko gis ay bëñam ngay njëkk gis, dëggu nag teg ci li am solo te dëggu. Na nit ñi delloo si waat seen xel bu baax a baax a baax ci Yàlla. Dara jaru fi yenn yi, loo fi gis si àdduna day jeex. Gisoo lii yombul de, baax rek moo ko mën a maye. Waaye Sénégal ñàkk nañ monument dëgg. Artistes yëpp laay wax, nañ delloo si waat seen xel ci Yàlla te ñu bàyyi xeebante bi. Wax laay wax de.
Na ñëpp delloosiwaat seen xel ci Yàlla. Kenn xamul kañ la an ak nan la ak naka la ak fan la ak ban heure la ak ban waxtu la. Na rafet.
Na rafet.
Na rafet.
Dëgg la, dëgg, jërëjëf.
Man gaw ma yi gaa yi gëm de. Man taalibe Serigne Touba laa de. Man yaay Faal bi rek laay dund. Samay tànk weex tal. Ñëwuma dëju Thione Seck di jéem a tegle samay tànk, xalaatuma ko sax, ndax Wally Seck jiwuma loolu. Man naqar bi ñun ñëpp a koy bokk, ndax ba ma sonnee lool père Wally Seck ci ñi ma jàppale la bokk. Ba sama yaay génnee àdduna, Thione Seck ci ña fa njëkk ak Youssou Ndour ca la bokk. Nit nag na ñëpp dellusiwaat seen xel ci Yàlla, ndax ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy delluwaat. Na rafet, na rafet. Yàlla na jàmm am ci réew mi. Sénégal bu amee jàmm rek jàmm am, parce que lii kenn foog ko woon, kenn xalaatu ko woon. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, de sant Yàlla rek.
Mas mas mas. Xanaa dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di sant Yàlla nag, di sant Yàlla bu wér, di sant Yàlla bu wér, ndax lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Thione, àdduna ñoo ko ñàkk, àdduna ñoo ko ñàkk. Man Thione nijaayam laa, ndax Nogoy Ngom yaay mooy sama frère, moom mooy sama sœur. Maa ngi jégalu, mooy sama sœur, ñoo bokk baay. Waaye Thione, nit àdduna li am solo mooy dëggu. Xam nga nit boo dëggoo ñu ne da nga naqar deret, boo dëggoo ñu takkal la benn étiquette. Mais nit am nañ, dégg naa ñu ko seede rek, ñu ne Thione du jëw. Te mooy nit ku dëggu mooy loo ko wax ci ginnaaw nit, sañ nga ko wax ci kanamam. Bu nit ñi nag bu nu gisee boobu nit, dañ naan nit ki peut-être dafa naqar deret wala dafa mel nenn. Waaye tey Thione Seck ak nu mu meloon, tey bésam bi wane na ko, ndax am na ñu fi ñëw ñoo xam ne xamuñu ko, peut-être ci télé lañ ko doon gisee wala dégg ko wala déglu wayam. Mais tey dañu bàyyi seen lépp ñëw, kenn talu xool kenn ndax jooy. Ndax mais tey boo demee ci armée lu Yoff yee, xam ne rob nañ ko ku ne, nit ku baax ku ne Thione fekk na ko fa, ma nga fa. Mais tey bésu Thione bi, tey armée lu Yoff yi xam na ne am nañ gan, xam na am nañ gan goo xamante ne liggéey na ci réew mi, monument la, parce que Yàlla moo jël lu ko neex def ko ci doomu aadama. Donc Thione ci way lañ ko xamee. Mais tey ñu ngi wax léegi ne Thione kenn mësul gis fu mu nekk ci seen fecc ba tëb, te ci pourtant musique la doon def. Kon moom yaroon na cëram, yaroon na boppam, yaroon na làmmiñam ba lu mu ci wax rek téere la. Tey fekk na nit ci këram yar ko, fekk na borom këram ci këram ba tax mu dajaloog njabootam, fekk na nit muy bañ dara mu fexe ba mu xam ne lii Yàlla ànd na mu ànd ci ak moom. Yëpp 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 message la. Maanaam Thione dafa amoon ay message yu mu doon lancé ci àdduna. Mat na, dem na uji boromam, yal na ko Yàlla yërëm, tabal ko àjjana firdawsi. Te njaboot gi mu fi bàyyi nag, Yàlla teg loxoom, Yàlla teg seen loxo ci kaw. Parce que bu dee amee, bu jooyee bare ka dem a baax, waaye si gindigaale bare ñam fa bàyyi ñoo baax. Kon ñu ngi jaale Lamine Naar mi nga xam ne mooy taawam bu góor. Lamine Naar mooy magu Waly. Te Lamine Naar ku kenn xam na ni ko Waly bëggee. Tey Waly, Lamine Naar mooy bëtam, mooy léppam. Kon nu ngi koy jaal Lamine Naar, waaye di jël njaay mi nag, ndax askan woo gis am na ko ca Yàllay tànn teg ko ca kanam. Parce que loolu la Yàlla dogal ci Waly, adduna yëpp xam ko, muy nitu adduna, adduna xam ko, nit ñi bëgg ko, mu fexe nag ba liggéey li nga xam ne moom la bàyyam liggéey, mu teg empreinte am ci réew mi. Kon ñu ngi jaale Waly, teg njaal mi ci loxoom, mu jox ko ay sëram, jox ko ay frère am, waaye jox ko yaayam jaaga, waaye jox ko askanu Ngomeen yëpp, jox ko askanu Maareen yëpp, waaye jox ko Sénégal, jox ko adduna yëpp.
Dellu rek di sant Yàlla bu baax, di wax ne buur bi subhaanahu wa taala fàttaliwaat na aaya bi li mu waxoon, xalxal mawtu wal xayaat. Nee na man dee laa njëkk a bind laataa may bind dund. Tey ñuy dellu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni sunu borom subhaanahu wa taala fa la ñu jóge, waaye fa la ñuy dellu. Lii nag jàngale la. Ngay ànd ak nit, xëy benn bés gisatoo ko, te boo ko gisee yaa ko fekki mu tëdd ci suuf, suuf féete ko càmmoñ, suuf féete ko ndejoor, suuf féete ko kaw, moo lay won ne lii jàngale la. Kon lan moo war a woon, lan la war nit doomu aadama war a jàngati ci bisu tey? Mooy mu delloo boppam ci Yàlla, nangoo jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Coon nag ku ko xam-xam ni ndaanaan la. Xam nga boo déggee baatu Faramaareen, Faramaareen soo ko déggee tey, benn dëkk boo xam ne fii ci Sénégal bu géwal yilif mooy Maareen, ndax ñoom seen maam dafa àndoon ak Damel. Waaye loolu teewul baayam Alay Cheikh, ku ko xam-xam ko ci mu nekkoon homme de tenue, waaye bu ñu respecté, waaye boo xam ne bu bàyyiwul woon cosaanam benn yoon. Ñu bokk dëkkandoo Pikine booba, Coon mii ci sunu kanam la woyee. Ñun ñu nekk ay xale yu ndaw, parce que Coon man ak moom sunu magante, man ak moom ay 8 ans, 9 ans la doon.
Kon sunu tey sunu toogaatee fii ñu tax tey nu wëlbati di ko jaal, mun naa koo jaale ci turu waa Pikine yëpp, waaye mun naa koo jaale ci turu Kajoor gi ñu bokk, waaye mun naa koo jaale ci turu président Abdoulaye Wade, ndax Yàlla dogal na ne lu mat 10 ans ngi ni fu Abdoulaye Wade toog maa ko jottali waxtaan.
Yaay booy, ñu ngi lay jaale ki ñu bokk.
Maa ngi leen di li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, dañuy wax ne amuloo koo ko jaal, ndax man Thione bi ma koy xam j'avais 20 ans, te maa ko magee benn at. Ñu nekk ay xale, mu nekk suñu woykat, ñuy dem di seetaani, n'est-ce pas? Muy wax wax bu rafet, di nekk un grand poète. C'est un chanteur, mais c'est un poète chanteur. Man je suis poétesse, je suis écrivain. Donc bu may déglu Thione muy wax, dama naan man damay wax ci nasaraan, moom Thione daf ñu raw parce que day wax ci wolof, di wax ay kàllaama yu rafet a rafet a rafet, di wax lu baax, di joxe ay conseil. Musuñu seq dara lu ñaaw, lu rafet rek rek, billahi barke Alxuraan, lu rafet rek la ñu mës a bokk.
Ñoo tudd tur beeg sant?
Maa ngi tudd Nancy Anne Marita Diouf. Maa ngi koy jaale Mountaga Kouaté, di ko jaale xaritam yi nga xam ni ñoom moom la daan àndal ñu ñëw sama kër. Maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, di ko jaaleem soxna su baaxam soosu nga xam ne dafa boot njaboot ji, boole ko yar ak teggin. Maa ngi ko koy jaale, di ko jaale Wally Seck kii un grand artiste, baayam rek la niru. Maa ngi koy jaale ñëpp daal, di ko ñaanal Yàlla nag, yal na ko Yàlla xarel àjjana yi gën a rafet ci àjjana ya. Loolu rek lañ ko war a ñaanal.